Communication ci gàttal gouvernement bi def jëm ci ñoddiwaat lii di licence boobu télévision du lu jaadu. Te it ci gàttal la ñu tënk seen bataaxal démb yooyu mbootaay mooy koo xam ni yaay ki ko war a yiir njaboote ko waroo doon ki koy rey. Moo waral ñu taxaw ànd ci xeex bi ngir kon Walfadjri jotaat ci boobu licence. Xalifa bu tedd bi ca Léona Niassène, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass, moom it naka noonu bu sañoon na mu gën a gaawee njiitu réew mi ci boppam daal di delloo Walfadjri signalam. Xibaar yi bokk na ci it moom président Sall démb ay kàddoom ci conseil des ministres daal dina féddale ak kóolute monsieur le premier ministre Amadou Ba lu jëm ci réew mi ak tolluwaay it wane na fa ak yéene ngir jàmm ak dal dellu si, ndax sàkku na sax ci ministre bi ñu dénk wàllu justice lu jëm ci yéeneem boobee ngir jàmm ak apaisement mu jëmmal ko. Moom ministre bi ñu dénk wàllu justice, ñenn ñi njort ne du ñàkk xëy na ñenn ñi nu dugal ci xat-xat ci wàllu kaso ak yeneen, xëy na foofee buntu feeñ fa. Leneen ci xibaar ak RFM, junni junni hectares yoo xamante ni ñoom ñi yëngu ci wàllu mbay mi ci zone des Niayes di Jandeex Kayaar jaaxle lool. Dañu daal di jàpp ne daal dañ ko jox bo yooyu suuf ba société bu yëngu ci wàllu exploité zircon bi, te ñoom la muy jur ci ay xëy moo romb roppi fuuf loole société ba mën a jural askan wi ci wàllum xëy, moo waral seen ak yëglu. Abdou Thiam nekk ci technique bi digital geeg may sa mbay. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Rajo Futurs Médias ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Mbootaayu ko kër ak tasam xibaar yi Sénégal ànd maase ñaawlu rocci licence télévision Walfadjri. Waa CDEPS ca lañu, CRJRS, CORED, Appel, SYNPICS ak URAC, UNPJS naka noonu. Ñoom daal gis nañ ne kilifa gi Moussa Bocar Thiam la muy doxale mooy daanaka ci misaal ku ñu dénk nit nga war koo yiir, nga bëgg a faf jël bakkanam. Loolu nag ñoom jàppuñ ne lu war la, lu jaadu la. Kon li war mooy delloo Walfadjri na mu gën a gaawee boobu licence ci wàllu télévision. Seen bataaxal, Serigne Saliou Seck moo nu ko jàngal.
Licence Walf TV moom la ñu nangu. Maître Moussa Bocar Thiam mi ko def nag ub na làmb ji. Te itam nag ak jaaram ci département communication bi ñu ko dénk moom, mboolem taskatu xibaar dootu ko fàtte, ndax ay njombe képp la fi def. Dooree ko ca weeru juin atum 2023 bi nga xamee ni si dafa dog programme yu Walf TV ci diirub 30 fan di weeru lëmm. Moom Moussa Bocar Thiam di ministre bi ñu dénk wàllu communication, télécommunication ak numérique xaatim ko. Loolee metti woon mboolem kuy taskatu xibaar te nekk ci réew mi, ba tax ñu ko doon yebbi fépp seenu naqar ngir naqarlu ni nu bëgg a faagaagale liberté de la presse. Moonte de moom jëwrin ji jàngewu ca benn yoon, daanaka noppi ku tëx la jox ñi doon ñaxtu. Bile yoon mu mel ni kuy ñëw di doggali doggali sax benn yoon, ndax licence ba ci boppam la nangu. Di lu jéggi dayoo, lu doy waar, loo xam ne bu dut lu garaaw ci ëttu tasukaayu xibaar, xawma lu mu doon. Kenn mësu koo dund ci diirub ati at yoo xam ne si taskatu xibaar yi danoo bay seen waar ci réew mi ba démocratie bi yegg si fi mu yegg si. Bu weesoo jëf ji mu def ni mu ñaawe ci ak déggin, li muy andi ci ay njeexintal moo gën a doy waar. Ay téeméeri borom kër ak seeni soxna yi nga xam ni ci ñoom lañ yaakaar seeni tuut tànk, ba ci ñeneen ñi nga xam ni seeni mbokk képp lañ yaakaar ci ñoom, ñoomit yaakaar ci fi ñuy liggéeyee, nga xëy dog ko. Jëf ji benn ministre de la République képp moo ko def ngir lu neex benn doomu aadama. Sa taxawaay ci bilép secteur nag, monsieur le ministre, média yi nekk ci réewum Sénégal ak ñi ciy liggéeyee nekk luñ fi kenn ci lenn, wala kenn amul maqaamam ñu nekkal la fi lu dul di wax li am. Ku bëgg a dégg dëgg nag da ngay def dëgg, jéem a faagaagal ki nga xam ne si day jël xibaar bi wér fésal ko, ñépp dégg ko, ku nekk itam ak xalaat ba nga ca am nga bëgg ko koo tere. Lii bu dul jaay doole ak ñaawteef lu mu taxawaay bii nga xam ne si nag daanaka képp kuy taskatu xibaar du luy andi ay saafara ci sa jàmbat. Sa taxawaay nag, yow mi gouvernement bi yebal ci bilép secteur, lajjite gu rëy lañ ko daal di jàppe ak ñàkk man. Groupe Walfadjri daanaka këru taskatu xibaar gu nekk ci réew mi di nga fa fekk ku fa jaar ca ña koy jiite, terewul ñuy wéy di bay seen waar ci wàll wi. Monsieur le ministre, déet neex na lool ngir wax lu neex ka la yónni, waaye déet day gën a neexe ca fa nga xame ne si waaw lan fay séntu ci yow, te sa déet joojee nekk liy dëgg ak liy jariñ. Te nag réew mi soxla nan lu ni mel. Li moo tax ba li nga def bu weesoo ñay liggéey ca Walfadjri nga lor leen, loraale itam ay junniy doomu aadama yi nga xam ne si Walf TV képp lañu taamu woon ngir xool la leen yitteel. Jàppal ni amul benn réew mu am démocratie te amul liberté de presse, te journaliste ya bàyyiwuñ leen ñuy dajale seeni xibaar, càmbar ko ba noppi fésal ko askan wi jote ji. Su ko defee nag ku nekk yaa xool na nga koy jànge. Li yoon rek moo di nan koy defee, mu di respecter éthique ak déontologie, waaye itam ni nga xam si noonu la réew mi di joxe. Ku def safaano itam, acteur médiatique yi di ñu nekk ci wàll wi am nan jumtukaay yi ngir joyanti la ca na mu waree. Moo tax ba jàppal ni mboolem kuy yëngu ci tasum xibaar ci réew mi bokk ci Coordination des Associations de presse di CAP, nga xam ni CDEPS, Convention des jeunes reporters, CORED, APPEL, SYNPICS, CTPAS, URAC ak UNPGS ñoo ngi booloo defub dànk di fàttali ministre bi ne ak bépp xoqatal bu mën di doon, taskatu xibaar yi ak kuy yëngu ci wàllum tasum xibaar ci fànn bu mënti doon dun masa teggi seen tànk wala ñuy dellu gannaaw ci ay xoqatal. Waaye itam di la fàttali ni bépp dogal boo xam ne si jël nañ ko te itam jaarul yoon, moo xam di dal ci ñi nga xam si noonu la ëttu tasukaayu xibaar yi taxawee, ku nekk ak sa ligne éditoriale, boole ci itam respecté ni nga xam si noonu la droit réew mi di joxe ci lu gën a dëgëral joxem xibaar ci réew mi, dinañ taxaw. Lii nag du ay menace, waaye di leeral ñiy jël dogal yi ne bay sawaar ba mu sës ca ñag ba ndam la, waaye it di sàggan bali raam jiitu la ca ñag ba ba màtt fa nit, gàcce la lay jural, te fu màtt màtt ba yegg sa tur dina fa yegg, te boo moytuwul sa der du fa rafet.
Serigne Saliou Seck doon ñu jàngal bataaxaluk mbootaay yooyu di mbootaay këri tasum xibaar taxaw di ñaawlu ñoddi gi nu ñoddi nanguwaat licence su télévision Walfadjri. Kilifa geneen gu ko ñaawlu di sàkku it ci Moussa Bocar Thiam mi ñu dénk wàllu communication mu delloo licence bi nu mu gën a gaawee, mooy xalifa bi ca Léona Niassène, sëñ Cheikh Tidiane Xalifa Mouhamad Niass. Ñu teewlu kook soxna Fatou Mbow.
Yëf yi dafa doy. Yëf yi dafay niru yabeel wala miineel. Dafa war a doy. Walfadjri ñaata yoon lañ ko coupé? Walfadjri du ne moom rek fi ne. Ñaata rajo nekk, ñaata télévision nekk Sénégal? Waaw, kër yi bu ci ne télévision nga fa ne, te kër yooyu amul benn télévision boo xam ne tëj nañ ko. Loolu bi ne un, deux, trois rek ñu ne tëj nañ Walfadjri. Loolu nag dafay jeex, dafay doy. Man sama wax benn rek la, sama wax du neex. Te ñaseen ngi ku leen xamul ba laal ba leen laal leen ba laal leen ba laal leen nga ne ko gën a tuuti rek mën na laa fett, te ba la fettee kenn mënu ko faj.
Macky Sall moom démb ci conseil des ministres bokk na ci taxawaay yu mu fa am mooy feddali lii di kóoluteem monsieur le premier ministre Amadou Ba ak mbooleem gouvernement am. Sàkku na it ci boobu gouvernement kenn ci ñoom yore wàllu justice mu fexe jëmmal yéene bi mu am moom jiitu réew mi ngir ak dal ak jàmm ak ñoŋal lii di espace politique bi laata dialogue bi mu ca woote. Ndongo Ka.
Macky Sall mel ni nag ku daal di focus fi mu toll nii ci li nekk ci sunu kanam, tax nag mu daal di mobiliser ci conseil des ministres gouvernement bi yëpp ngir ñu daal dee jaajuwaat. Moom njiitu réew mi di sàkku nag ci ministres yi ngir ñu daal dee jël matuwaay yi daal dee war ci daal dee mën a organiser ci anam gu mucc ayib élection présidentielle yi ci àpp bu yees bii nu ko jàpp, maanaam 15 ci weeru décembre génnu dëgmal. Moom président de la république sax ci communiqué bu conseil des ministres dellu di yeesalaat nag dogal bi mu jëloon ni du bokk nag ci yile élection. Ba tax ak fii réew mi toll ci ay xët-xët, moom Macky Sall daal dee am lu mu bëgg ci ministre de la justice, moo di mu daal dee fexe ba bëgg-bëggam bi mu daal dee am moom Macky Sall ministre de la justice daal di koy doxal, jëm nag ci fexe ba dal daal di dellusiwaat ci géewu politique bi ci jamono joo xamante ni moom Macky Sall bëgg naa woote nag ab dialogue national ngir ñu mën a dem ci dal ci li nga xamante ni moo di élection présidentielle yi war a am ci weeru décembre 2024 ji. Moo tax moom Macky Sall ne lépp lu ci war ngir loolee daal dee am moom dana ko def ngir réew mi dal daal dee am, boole ko tamit ñëpp daal dee juboo te sàmm it ak a suuxat jàmm ji nga xamante ne ni moom moo fi daal dee am. Macky Sall ne dialogue mooy yoon wi mu taamu te du si jug, te ci lay woo acteurs politiques yi ak ñëpp ñi nga xamante ni dañoo bokk ci force vive de la nation, ndax jàpp na ni kat dialogue bi kese moo mën a tax nag ba sunu démocratie daal dee gën a dëgër, jaare ko ci processus électoral boo xamante ni dafay daal dee leer ba pare daal dee ubbeeku ci genn wàll. Ci geneen wàll gi it moom Macky Sall jàppees ni kat lii rek moo mën a dooleel boole kook jox crédibilité sunuy institution. Moom président de la république dellu di yeesalaat kóoliteem ci kii di premier ministre Amadou Ba ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo bokk ci gouvernement bi, laataa nag muy dellu di leen soññaat ci nu mu amee solo ngir ñu daal dee fonk boole kook dooleel loolee ñuy woowee solidarité gouvernementale.
Ndongo Ka, jërëjëf. Convergence jeunesse républicaine ñoom ne Amadou Ba tey la gën a doon seen candidat te marché su la xalaat jële ko fa. Waa COJER la nu gis mooy opposition buy manipuler ak yeneen opposition bu kenn du njàkku mooy ci toxal gi ñeel élection yi ñu ne Khoudia Dia.
COJER mi ngi dëggal seen njàppale ci seen candidat bi di Amadou Ba, ba noppi di dàkk lépp luy discours bi xamlekk ñàkk déggoo entre seen candidat bile ak njiitu réew mi. Moussa Sow mooy coordonnateur national COJER.
Ñu àddu ci pour leeral li nga xamante ne ñenn ñi ñoo ngi koy doxee di ko foog. Bugguñu éjecter kenn, au contraire. Ki nga xamante ne mooy suñu candidat di le candidat Amadou Ba, depuis bi ko président de la République désigné dañ ko jàppale, gunge ko. Heure bu mu ñu gestoo gis nañu. Loolu.
Nag président de la République moo ñu ko digaloon. Ba léegi nous restons sur les positions du président de la République.
Ñoom ndaw ñi féete ñi nekk ci nguur gi ñoo ngi ñaawlu lu ñu jàppee ni ab manipulation buy waa kujje gi di def. Suñu sukkandikoo ci Moussa Sow, ñoom kujje gi sax ñoo waral ñu dàkkandi élection yi.
Président Macky Sall reporté wul benn élection. Dañu ne dañoo ger ñenn ci waa Conseil constitutionnel. Waa Conseil constitutionnel ne kenn geru leen, muy problème. Ñeneen ñi ne dafa am ñoo xamante ne waroon nañu nekk candidat te validé wuñu seen candidature. Am ñoo xamante ne dañoo valider seen candidature, ñu doog a rendre compte ne y a problème. Coow li commencé ne pour avant élection. Cela veut dire que même bu ñu demee élection, coow li day continuer.
Ñoom ndaw ñi bootu ci Convergence de jeunesse républicaine nee nañu taxaw nañu temm ngir xeex ak ñëpp ñi nga xamante ni suñu sukkandikoo ci ñoom dañoo bëgg a déstabiliser réew mi. Ñoom sax jaare nañ ci ndaje mi di gën a fësal seen engagement ak seen taxawu ci ginnaaw njiitu réew mi.
Jërëjëf soxna Khoudia. Yeneen i ndaw di coalition Khalifa président, ñoom ñu ngi doon amal seen campagne donte ak tere dafa am ak it ak toxal ñeel élection yi. Lañu bëgg nag ñoom yooyu jeune yu coalition Khalifa président Khalifa Sall mooy Conseil constitutionnel jël ay responsabilités am, sàkku démission bu président Macky Sall. Aminkom.
Mu ne di toxal nañ wooteek palum njiitu réew mi ba 15 ci weeru décembre, waaye teewul ndaw yu fare ca coalition Khalifa président taxaw temb di amal seeni campagne. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom nag, seeni ak yelleef la ngir ñu battre campagne. Bassirou Samb mooy seen coordinateur.
Li président Macky jël moom la engagé, parce que c'est une décision boo xam ni tegu ko fenn, tegu ko ci yoon. Moo waral ñun ñu jàpp ni tey daañu dem ci Sénégalais yi, waxtaan ak ñoom, mais war leen spécimen Khalifa président. Mais ñuy wax aussi jeunes Sénégal yi, muy ñiy politique, ñi nekk société civile, ñi nekk syndicat, nañu boole suñu doole, parce que waruñu def moins que ndaw ñi nga xam ni ñoom ñoo doon xeex ba Sénégal egsi fii nii.
Yi leen ndaw fare ca coalition Khalifa président di woo Conseil constitutionnel ngir nag ñu gëstu ay at ci ginnaaw te jël seeni ay responsabilité.
Conseil constitutionnel 2016 bi ko Macky Sall bindee di ko wax dafa bëgg a wàññi mandat, daf ko waxoon ni ko avis bu mu transformé décision, ni ko amoo droit wàññi sa mandat. Tey Macky yokku na, ñu koy ñaan, moo waxoon mënta wàññi, mais ku mënta wàññi nag waroo mën a yokk. Donc décision ba ñu jëloon 2016 moom la ñuy xaar ci ñoom ñu confirmer ko tey jii ci décision Macky Sall bi.
Ñoom ñi la nag jàpp ni lu weesu 2 fan ci weeru avril yemook bés bi ñu jàppoon ngir installer ab président bu yees, ñu ne njiitu réew mi Macky Sall légitimatul ci seeni ay gët.
Parce que nous considérons que le président
Ñun li ñu jàpp mooy président Macky Sall moom légitimul benn yoon, te li mu def nii tegul ci benn yoon, te ci 2 fan ci weeru avril nag dootul doon président. Loolu ñëpp xam nañ ko. Moo tax nag ñu daal di exiger mu démissionner, te loolu ñu ngi ciy woo ñëpp, képp ku nga xamante ne démocrate.
Afin de préserver notre démocratie.
Gannaaw assemblée générale bi ñu doon amal, lu war a toll ci 100 ndaw bokk ci coalition Khalifa président, ñoom ñëpp sol ay t-shirt yu mën cee gis photo wu seen njiit di Khalifa Sall, daal dinañoo dugg ci biir Grand Yoff ngir amal seeni campagne.
Jërëjëf soxna Ami Ngom. RFM, 8 waxtu tegal 18 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Yëglug baykat ya fare Jandeer ak Kayaax, ñoom dañuy ñaawlu ñu ne ay hectares yi hectares yu ñu baaxee société bu yëngu ci wàllu zircon bi ca mu nar a nasaxal mbay mi foofee fa ñoom, ay junni junni hectares yu nar a romb seen i yoxo ca moo ne la mu leen di jural ci wàllum xëy rawatina jéggi na dayo. Moo waral seen ak yëglu yooyu baykat ca Jandeer ak Kayaax. Cheikh Anta Diop.
Di kuréel gu ëmb ay baykat, góor ak jigéen, bokk ci kuréel gi ñuy wax Collectif pour la défense des intérêts de la zone des Niayes. Ñoom ñii de ñëw fii ci tund wi, ci tool yi fii ci Kayaar, nee nañ nanguwuñu benn yoon ab société bu ñu jox ab permis mu ñëw ngir xool zircon bi am ci diggante Jandeer ak Kayaar, naka lañ ko mën a exploiter. Mouhamadou Bachir Niang moo yor seen kàddu.
Ànd ak xol yu jeex takk, te li ko waral du lenn lu dul suuf si nga xam ne moo lan am di ko bay, suñuy maam ak suñuy baay nekkoon si état, am ñu jaaree si moom ne ñoom dañ fay gis zircon, bëgg a ñëw si beeñ bi, si tool yi ñuy bay, ne foofa dañ fay seet li nga xam ne moom mooy zircon fii si Kayaar ak Jandeer.
Kii di El Hadji Malick Sow nee na bu ñu xoolee nag ba ñu yëkkati tool yi, ay junniy nit yu fi doon sutur la dootuñu amati fu ñu daan seen doole.
Ñi nekk fii surga yi Saalum lañ jógee, Casamance ak fu nekk. Xool leen saret yi nekk fii, ëpp na ñaata junniy saret. Kayaar moo tax ñuy dundal seen njaboot. Te mbéy mi bu fi jógee, lan moo fi des? Lii moo tax ne xale yi ñuy jël ay gaal di dem immigration clandestin. Tey zone des Niayes boo fi jaaree, ay tabax yu rafet nga fiy gis, loolu lépp si mbéy mi la. Kon loolu buñ ko fi jëlee ñun vraiment.
Ajaratu Ndey Samb mi nee na duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg.
Gis ngeen daan bi baykat a ci ne ci mbay laa.
Judd ci laa màgget, samay doom topp ci sama ginnaaw nuy bay, ñu bëgg a nangu sunu tool yi ni dañuy wut selpo.
Kii fi teewal maire ab Kayaar nag di Ibrahima Gueye nee na ñaari maire yi di Kayaar ak Jandeer du kenn ku ci nangu ñuy jël seeni tool.
Ndax lii ñuy xeex nii, mairie Kayar moom yàgg naa bind jox ko ministre, dem nañ ba waxtaan ci conseil municipal bi tamit, def ci ay délibération, wax ni loolu d'accorduñ ci tey, d'accorduñ ci ëllëg.
Ñuy yëngu ci wàllu mbayam lëjum fii ci Kayaar jàpp Jandeer ak zone des Niayes te daañu jàmmaarloog société bi fas yéene gas nag zircon bi ba benn tool duñu ko fi yëkkati. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu jàll wutali ci waalo gi ak junni junni hectare foofee yoo xamante ni dafa nar a yàqu. Xam naa sekkee nag njewe ni yëgunu ko ci wàllu ñàmbi gi ak pataas gi ak yeneen, ndax ñàkkum ndox foofee ca village yu mel ni Ndimb, Golaan ak li ko wër moo waral seen ak yëgul daal. Bu ñu sañoon kilifa yi taxaw ci ba loolee ci wàllu mbay mi bañ a yàqu seen yoxo. Ousseynou Diop.
Baykatu pataat, ñaam bi ak lii di kànji yi nga xamante ni ñoo ngi ci wàllu jamono jile, bu ñu tëddee duñu nelaw. Lu toll ci 1000 hectare jamono jile moo nekk ci jafe-jafe. Li ko waral mooy ñàkkum ndox. Massayer Fall moo yor seeni kàddu.
Si gis nga canal yaa ngi nii wow koŋ, tool yaa ngi wow, lu mat weer a ngi nii benn ndox duggul ci tool yi. Jaaxle tax nag nu def li nu def, nañu nu dimbali waaxalu nu canal yi, xale yi mën a liggéey.
Ñoom baykat yi nee nañu lépp li nga xamante ni amoon nañ ko dugal nañ ko ci tool yi, waaye nag jamono jile li ñu ñàkk mooy jàppale bi nga xamante ni état bi war na leen ko jàppale. Omar Thioub di baykat.
Sacrifier sunu xaalis nunu payi ngir bañ sunu doom dem si gaal yi, parce que ki am suufam fexe ba gas kanaalam dëgg dëgg, bu ñuy wax dëgg ci Yàlla rek tax ndegam gouvernement am na te mi ngay def rôlam dëgg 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 dëgg, war na man taxaw dimbali, yomb na nu dimbali. Sayet ñoom ñëpp nañu taxaw ci xale yi bañ dem ëllëg, dañuy taxaw ci xale yi bañ dem, te xale yi bu ñu ci bëggee taxaw daañu indi ndox mi ñu liggéey.
Ci seeni gis-gis boobu moytuwul ay jafe-jafe yu mag daañ ko dund, waaye nag jamono jile ñàkkum ndox mi bokk na ci li nga xamante ni moo leen nar a indi loraange.
Tool yi lu ñu Yàlla mayoon ci nawet yëpp def nañ ko suñu tool yi. Yoroon ci nawet jeex na, amat dund sax amatuñu ko.
Mais da nga bay ba pare, li nga bay ñor, pour nga utiliser ko doon problème. Loolu war ci jamono bii ñu nekk, loolu warul mën a nekk.
Ñoom nag ñu ngay tàllal loxo nguur gi, gis ni jafe-jafe bi ñuy dund war nañ ci dugal seeni loxo, ndaxte li ñu bëgg mooy wàllu mbëkk mi du mën a am ci wàllu jéer yi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
RFM Sport.
Ngeen baal ñu yegsi ci wàllu tàggat yaram ni ñu ko baaxoo ca Côte d'Ivoire ak Youssouf Bodian.
Da ngeen bëgg a fekkee ji CAN ba ca Côte d'Ivoire? Groupe Kalimo Consulting dina leen yóbbu, héberger leen ak it di leen génnee gën leen a xamee dëkk ba. Boo ci bëggee am lu gën a leer, wooteel ci 77 240 37 44, 77 240 37 44. Kalimo Consulting Group moo ne ni may seen journal de la CAN.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci Abidjan. Nigéria Côte d'Ivoire mooy affiche finale 34e édition bu CAN bu football. Ci demi-finale yi démb, éléphant yi daal di éliminer Léopard yi, daan leen 1 bal ci dara. Sébastien Haller moo dugal seen but 65e minute, di but bu njëkk ci CAN bi, ci titularisation bu njëkk kon ak équipe bu Côte d'Ivoire. Ñu déglu seen milieu de terrain di Jean-Michaël Seri.
Ça fait beaucoup de bien, beaucoup de bien. Faut dire qu'on a fait preuve de beaucoup.
Lii neex nañu torop ndax réyaluñu suñu bopp te gëm nañu bu baax a baax, ndax xamoon nañu su jàllee amoon nañu beneen chance ngir mën a dem ci njeextal ba, ndax bi compétition bi démarré xamoon nañu fan la ñu bëggoon dem. Tey nag yegg nañ foofu te loolu lu baax la pour Côte d'Ivoire. Yàgg naa wax ni football comme marathon la, ndax bëgg naa athlétisme trop. Dafa am benn ligne boo xamante ni ci nga war a yegg mooy final bi. Léegi àgg nañ foofu, suñu dëkk lañ nekk, coupe la ñuy joué, faaw ñu dem jëli ko te loolu la ñuy def.
C'est chez nous à domicile, on joue une coupe, il faut aller la chercher et c'est ce que nous allons faire.
Côte d'Ivoire kon daan RDC mi amoon ay temps forum ci match bi waaye jotul dugal. Loolu la kon sélectionneur am di rëccu, mu ngi tudd Sébastien Desabre.
Je trouvais que c'était vraiment un match où on est bien rentré dans les 30 premières minutes, je pense.
Dugg nañu baax ci match bi, rawatina ci 30 minutes yu njëkk yi. Suñu gañewul, c'est parce que suñu temps fort yi exploité wuñu ko, ndax ginnaaw bu ñu noppaloo ci première période bi xaw nañoo wàññi suñu taxawaay. Ñaari période bi tamit indiwuñu danger trop ci camp Côte d'Ivoire, waaye il faut ñu nangu ni équipe bu Côte d'Ivoire bu baax la ñu janowoon. Yëf yi nag ni mu demee métti nañu, ndax jàppoon nañ ni mënoon nañu gën a sori ci compétition.
De encore d'aller franchir une étape supplémentaire.
Éléphant yi Côte d'Ivoire nekk champion d'Afrique ñaari yoon. Dimanche nañu amal seen juróomeelu finale Coupe d'Afrique ginnaaw 92, 2006, 2012 ak 2015. Nañ daje kon ak Nigéria mi éliminé dëmb ci demi-finale yi Afrique du Sud 4 tirs au but ak 2. Nigéria nag moom dafa qualifié ginnaaw suspense bu gudd ci match boo xamante ni kon match bu serré la woon, waaye gardien bi di Stanley Nwabali moom mooy daanaka héros bi, ndax jàpp na ñaari tir au but yu équipe bu Afrique du Sud. Ñoom kon bi prolongation yi jeexee, ñaari équipe yi 1-1 lañ defoon, ku nekk dugal sa but ci penalty. Nigéria mi gagné CAN bi ñetti yoon, 1980, 94 ak 2013, dina amal kon juróom-ñetteelu finalam dimanche digganteem ak Côte d'Ivoire, ñu koy amal ci Abidjan ci stade Alassane Ouattara bu Ebimpe. Ci même stade bi, Nigéria moo fa daanoon Côte d'Ivoire 1 bal ci 0 ci deuxième journée CAN bi ñu nekk ci groupe A bi. Ñu waxtaanee léegi football bi ci plage bi ak équipe nationale bu Sénégal nekk jamono yi fële ca Dubaï ngir waajal lii di Coupe du monde bi ñu koy amal diggante 15 ba le 25 février. Ci alarba bi, Sénégal daal di amal match xarito ak Italie mi ko daan 3 bal ci 2. Ñu déglu ci capitaine bi di Alseni Ndiaye.
Alhamdulilah, donc dañuy sant Yàlla. Donc tey joué nañ match amical contre Italie, mu gagné ñu 3-2. Donc Italie, mën nañ wax ne bokk na ci favori ci Coupe du monde bi, bokk na ci équipe yu mag yi donc ci monde beach soccer bi. Donc mën nañ wax ne c'est un mal pour un bien, parce que dina mën a permettre aussi donc coach bi, staff technique bi, ñu mën a rectifier suñu certaines erreurs yi ñu def balaa compétition bu mag bi di le 16 incha Allah pour suñu premier match contre Bélarussie. Donc desewaat nañu beneen match contre Îles Seychelles le 10. Donc dinañ def le tout pour jéem a gagner match boobu, donc pour am confiance, donc avant suñu premier match le 16 incha Allah contre Bélarussie.
Alseni Ndiaye nekk gardien ak capitaine équipe nationale bu Sénégal bu beach soccer. Samedi bi 10 février dinañ amalaat beneen match xarito ak Italie. Sénégal nag dina bokk ci juróom-ñaareelu Coupe du monde am ci wàllum beach soccer. Ñu nekk ci groupe C bi, ànd ci ak Biélorussie, Colombie ak Japon. Fii lañu yem ci xibaaru tàggat yaram yi, di leen jaajëfal ci déglu bi.
Da ngeen bëgg a fekkee ji CAN ba ca Côte d'Ivoire? Groupe Kalimo Consulting dina leen yóbbu, héberger leen ak it di leen génnee gën leen a xamee dëkk ba. Boo ci bëggee am lu gën a leer, wooteel ci 77 240 37 44, 77 240 37 44. Kalimo Consulting Group moo leen doon may seen journal de la CAN.
Ñu gërëm bu baax Youssouf Bodian, daal di ànd ak Anna Khoucha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. 9 tableau yu ñu xayma ci lu ëpp 4 millions ci suñu koppar moom la ñu jox gouverneur bu Kaffrine, ñu war ko dugal nag ngir mu décorer sphère administrative régionale bu Kaffrine. Ndeye Awa Bey teewe na cérémonie bi nga xam ne moom la ñu jagleel signature convention bi.
Pape Elimane Gueye, 500 000 francs. Quatre tableaux yi nga xam ne ministre de la Culture moom moo ko jënd à hauteur de 2 millions 600.
Yile tableau nag nga xamante ni moom lañ fas yéene décorer sphère administrative régionale Macky Sall, doomu Kaffrine yi ñoom ñoo ko defar. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ju yore wàllu aada ak cosaan, mbëbët bi lenn képp la, mooy wane xarañteefu yile artiste.
Tabax bi ñu nekk nii, Sénégal ba mu daj, 14 région, président Kaffrine la tànn, jagleel bi ci ko njëkk a am, gën cee taaru bu ku romb fii da nga naan fi ab président moo fi def. Ci laay nag doomu Kaffrine xereñ xereñ goo xam ne ci wàllu liggéey ñi defee ay tableau yu rafet rafet. Bi ñëwee ma gis ko nag, am ci mbégte. Ci laa ne tableau yi yëpp dañ koy jënd, dañ koy ñëw jox ko gouverneur, jagleel ko ko bokk li muy tàmbalee taaralee ko sphère bi.
Li ni mel nag nekk ab acte bi nga xamante ni nag artiste bénéficiaires yi ñu ngi koy rafetlu. El Hadji Thierno Wilane.
Booy débuter sa carrière nag, gis ku lay dimbale jënd sa ay œuvre, loolu c'est encourageant.
Gouverneur bu Kaffrine moom it di rafetlu bile engagement, ba tax muy xam ne ni dinañ gën a sàmm œuvre d'art yi nga xamante ni def nañ ko fi.
Je prends l'engagement devant les membres du CRD, devant toutes les autorités de Kaffrine, à la bonne conservation de ces œuvres d'art.
Naka noonu, ngir yokk décoration bi ci bile sphère, Aliou Sow di xam ne ni dinañ lancer ab compétition régionale ñeel production art visuel yi nga xamante ni ñoom ñooy wax ci bëlëb Ndukumaan ak Ndukumaan.
Dama bëgg ñëpp xam ko ni ñëpp gisee woon daaw cosaanu Kaffrine ni mu ñoŋee ak ni mel, te ñu bëri xamuñ ko woon. Loolu laa wax ne directeur bi na def ab ndaje.
Jëwriñ ju yor wàllu aada ak cosaan di woowaat doomu Ndukumaan yépp ngir ñu gën a sàmm, taaral, waaye itam aar bu baax bile joyau.
Activité yi soxal kuréel gi di Fédération régionale des acteurs culturels de Kaffrine, léegi daañu ko subventionné ci lu tollook 5 million ci suñu koppar. Xibaar bi mu ngi tukkee ci ministre de la Culture Aliou Sow. Mu yokk si ne mbébétam moo daal di gën a dekkaliwaat orchestre régional bu Kaffrine. Ñu déglu ko.
Artistes yi ci région bi am ngeen seen kuréel, chaque département am ngeen kuréel. Loolu aussi waxoon naa ñu defal leen ngeen am seen këyit, Am seen compte bancaire. Bu ma demee du yàgg nañ leen jox 5 million pour seen démarche yi ngeen def. Bu loolu paree tamit naa yónnee direction cinéma ñu tàggal leen ni ngeen defee série télévision yi am Thiès. Kaffrine war na ko mën def leen tamit. Orchestre régional, gouvernement ko ciy gërëm, ku fonk ak rek aada la dama ci lim ci war a def. Dañ jël suñu kéem kattan def ko ci. At bii di ñëw, président joxe na jumtuwaay pour que centre culturel régional yi jox leen ay équipement ci son et lumière yoo xam ne naa ci beral Kaffrine nag loxo lu baree baree bari dinañ ko jox, incha Allah.
Jaajëfal Ndeye Awa Bey mi taataan yi les kaddu, di leen jaajëfal mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall borom ñaari mandat yeeg buña, L'Observateur ne nañu joxe na ay explication ci tuxal gi mu tuxal élection présidentielle ak fa mu ko teg. Ubbil yéenekaay bi ci ndajem conseil des ministres gi ñu doon lam-laamee démb ndax dana amam du am te ñu mujj ko amal ci ngoon gi. Fa la waxee moom président Macky Sall ne ñi yaakaar ne nguur moom a yitteel ba tax ma dàq wote yu jum nañu. Su ma bëggoon a ngoy ci pouvoir bi, am na ay yoon yu bari yu ma ko mën a jaare. Mu ne bi may wàññi sama mandat di ko jëlee ci 7 ans di ko yóbbu ci 5 ans, amul dara wala kenn ku ma ci forcé. Ba may taxaw naan du ma def troisième mandat, kenn saxalu ma woon suukar te mënoon naa ko def. Li mu def mu di toxal woote yi waroon am 25 février yóbbu ko 15 décembre, président Macky Sall nee na da ko def en toute responsabilité, devoir moral la, wareef la ci moom bu fiy jógee mu bàyyi fi koo xam ne ci anam yu leer ci lañ ko fi tege. Macky Sall ne dafa gis ne dàq woote yi mooy li gën ci réew mi ba keroog condition yëpp di jàppande ñuy soog a organiser élection yi. Mu dolli ci ne mënutoon a toog di xaar Assemblée nationale ndax délai bi du ko ko may. Yéenekaay bi di L'Observateur nañu ba mu ca noppee ca la sant Amadou Ba akub gouvernement ñu def seen kemtalay kàttan ba bu ñu yeggee ci date bi ñu war a organiser élection yi lépp jàppandi ba ñu mën ko def ci anamu mucc ayib. Soleil national nañu moom président national dellu na dëggalaat démb la mu waxoon, mu di élection présidentielle yi am ci réew mi du ca bokk. Dellu na fay féddali, maanaam renouveler confiance am kii di Amadou Ba. Libération nañu Macky Sall fa mu taxawoon buusewu fa lu toll ne lii dee ci we donte coow leeg mbambuli ñoo ngi bàyyee ko fu nekk, muy ci réew mi ak ci bitim réew, terewul élection présidentielle yi moom beneen datati rek, waaye datu 25 février bi moom tuxu na tifaaxan. Le Témoin mel ni ko naan ñu réeróo gi ñu doon joxt ci diggante président Macky Sall ak premier ministre am Amadou Ba, réeróo gu amu ca, ndax démb rek ba ñuy def ndajem conseil des ministres, moom Macky Sall renouvelé waat na fa confiance bi mu am ci Amadou Ba. Les Échos bind ne Macky Sall ak Amadou Ba tey la ñu gën a mel ne mburoog sow. Journal bi boole kook photo bopp ñoom ñaara ca nekk di ree bay xoolante. Les Échos nañu président Macky Sall nee na Amadou Ba confiance bi ma amoon ci yow dara jugu ci. Amadou Ba moom it delloo ko wax ju neex ja ba di ko wax ne sama loyauté ci yow tey la gën a dëgër. Dogal bi nga jëlit keroog 3 fan ci weeru février mu jëm ci toxal datu wote yi ànd naa ci décision ba. Journal Tribune gis ne naxante am na ci seen diggante, ne ak li fi jaar yëpp terewul ku nekk ci ñoom naan sa morom doy nga ma. Bés bi Le Jour nañu Macky Sall décrispation la bëgg, muy ci coow li juddu ci réew mi gannaaw ba mu reporté wote yi, di ñaaxo ñaaxo yu ñu dafa am diggam ak Amadou Ba, di ñi ñu tëj ci kaso yi, ba ci dialogue bi mu fi junjoon. Dialogue boobee mu di waxtaan yu bëgg a wote, journal L'As moom la xëy ba dañu xamal leen jiitu réew mi Macky Sall ubbi na ay yoon ngir ñu toog waxtaani réew mi. Anki dina kay nañu moo taxit ma ngay manœuvrer lu rëy di nasaka nocci ngir dalal dënn yi, rawatina ci géopolitique bi. Engagé wu na ci lépp lu mën a indi jàmm ak dal ci réew mi. Dialogue bi mu bëgg a woote, anki dina kay mi ngi laaj ñan ñoo cay wuj. Source ne ko loolooy laaj bi nag, ndax candidat yi waroon a bokk ci élection yi donte reporté nañu élection yi taxul ñu tekki seen jaaj. Nee nañu élection yi dina am ci réew mi ca date ba ñu ko jàpp, ba moo waral ñoom candidat yi ñoo ngay wéyal seenub campagne. Tribune jëlaat kàddu gi di ñu wax ci xëtamu njëkk ne candidat yi fare ci opposition bi li ñu fas yéene mooy njattanteeg Macky Sall ngir mu dellu gannaaw. Vox Populi nañu mer ba futt la ñu def boole cekkit di dànkaaf. Thierno Alassane Sall borom République des valeurs di ñu xamal ci xët mu njëkk Vox Populi ne ñi ñu ko séqal seeni pexe yépp mooy seet nu ñuy fexele. Li ñu bëgg mooy jële fi Conseil constitutionnel teg fi Cour constitutionnel. FC 25 Le Quotidien ne nañu mooy club bu yees bi candidat yi ci opposition bi taxawal ngir taxaw xeex tuxal gi ñu bëgg a tuxal date élection yi. Kenn ci candidat yi taxawal FC 25 di Aliou Mamadou Dia bu PUR mi ngi ñu wax ci xët mu njëkk journal L'Info ne Macky Sall au lieu mu doon gardien de la constitution waaye wan na àdduna bi yépp ne mooy gardien de la confusion. Macky Sall nguuram jeex na. Ay kàddu la yu ñu gis ci xët mu njëkk Walf Quotidien, mu di kàddu yu mu jëlee ci xalifa général bu Léona Niassène di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Serigne bi nee na fa soxlaatuñu Macky Sall, doyal nañu ci moom sëkk, na dem te bañ a yàq avenir am. Yéenekaay bi nañu moom Serigne bi ñaawlu na it li ñu teg ci kaw groupe Walfadjri mu di licence am bi ñu nangu. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass xalifa bu Léona Niassène nee na Moussa Bocar Thiam ministre de la communication na delloo waa Walfadjri seenub licence nu mu gën a gaawe, lu ko mooy du ko jikk. Maître Moussa Bocar Thiam ministre de la communication, tur wi ko journal yi xëy àndandoo tudde mooy avocat bi solo robu avocat njuumali. Moussa Bocar Thiam l'avocat du monstre. Éditorial bi mi ngi ci xët mu njëkk Walf Quotidien, ci xët mu njëkk Le Quotidien, Enquête, Témoin, Les Échos, Sud Quotidien, Vox Populi, Source A, Libération, La Sénégal, Tribune, Direct News, Journal L'Info, Bës Bi Le Jour ak L'Observateur.
CCPS, comptoir.